Bismillah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu leen di siyaar bu baax a baax, mbokk ñuy topp dañu bàyyi xel ci réseaux sociaux yi, ci Lutte Motivation, ci OSTV. Ñi nga am mbégte dugg biir Grand Yoff, dugg biir Arafat, seet si benn champion, benn daanaan ku kenn dootul présenté ci monde làmb, rawatina ci réew mi, muy Mobile 2. Mbër, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar, Omar Saliou. Maa ngi lay fay, di nuyu seen auditeurs yeeg ñëpp, ah, ñi leen di suivre ci site internet yeeg yëpp, waa Lutte Motivation ak OSTV bi. Ñu ngi leen di siyaar, di leen delloo seen wàccuwaay.
Fi ñu la fekk ni mooy fan ci Grand Yoff?
Waaw, fii mooy Arafat, yeah, particulièrement Senzela, yeah.
Fi ñuy wax Senzela moo nekk nii.
Waaw, fii mooy Senzela, waaw.
Man ñu mën a expliquer Senzela, parce que dégg nañ mbëri bëri di ko bàkkoo, loo wax ñu la waa Senzela.
Waaw, Senzela ko ñu jàmbaar la rek, yu ay jàmbaar dëkk, ah, ay ndaw yu gëm seen bopp, ay ndaw yu bëgg seen bopp, ay ndaw yu bëgg lu ñuy def. Dëgg la nag, am na li am ci secteur yëpp tamit, ñu ngi ciy dox tànk yu ñu mën rek pour lu ci mën a jógee yëpp jóge fi quoi, parce que tamit ñun duñ dëkk ci gox bi taxaw ci gox bi naan lu bon a fi am, mais duñ dëkk ci gox bi taxaw ci gox bi di miimal waa gox bi loo xamante ne daa am ci gox bi tamit, parce que ñun duñ naafeex ba foofu noonu. Mais sant Yàlla quoi, koñ la boo xamante ne nii koñ bu neex la, wax dëgg Yàlla, benn lañ ñun ñëpp quoi.
Ayca, ginnaaw loolu dañuy daal di ñëw xuus rek dugg ci actualité lamb, ñëw ci li nga xam si nii mooy programme bi. Mais saison bi ni mu démarré nii ak combat yi jot a jàll, noo ko gisee?
Waaw, neex na, neex na, di ñaan Yàlla rek combat yi continuer noonu. Di ñaan Yàlla combat yi continuer noonu, parce que tamit ñi ngi gis fan yi sax ay coow yu ndaw ci ay promoteurs yi génn di kaas exact mooy heure bi gars yi di siffler combat yeeg affaire yi demee noonu. Mais tamit comme liggéey la boo xamante ni dafa am lu ñuy waxtaanee balaa saison bee démarré, maanaam mënuñoo waxtaanee mbir balaa saison bee démarré, saison bi démarré nga xool ci benn bis, ñaari bis arrangé wu la, nga ne noonu dañ koy dindi sur le coup. Yaakaar naa tamit mbir yi mënul demee noonu. May wax ne nañ toog waxtaanee ko rek, parce que làmb fi mu ne nii soxla na leneen lu dul xëccoo yooyu noonu. Soxla na leneen lu dul xëccoo yooyu. Am na jour yi nekk suñu kanam yoo xam ne dañoo war a nekk ci promotion bi, am na événement yi nekk suñu kanam yu ñu war a nekk ci promotion bi. Kon làmb tal na leneen lu dul xëccoo quoi.
Mais léegi yow, loo gis ci combat yi ñu koy démarré 16h15 minutes?
Waaw, baax na. Sénégalais lu mu miinagul rek moo ko jaaxal, mais lu mu xas a miin rek dina ñëw. Waaw, buñ ko xasee ba miin nii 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 ba ni làmb meloon ci ñun 17 heures, xam nga loolu dañ koo miin. Moo taxoon ñu dem ba 15 heures ñu quitté suñu kër yi, 4 heures ñu quitté suñu kër yi dem seetaan làmb. Bis bu ñu miinee làmb yi ñuy sifflé 16 heures, 15 heures dañuy quitté suñu kër yi dem seetaani, loolu rek la.
Mais promoteurs yi ñoom dañoo gis ne loolu du gagnant ci ñoom, ndax mbër bi bëre 16h15, ay supporters am duggaguñ ci stade bi, bu ñu egsee tombé ak ñu daan ko, duñ dagg biir.
Waaw, mais tamit est-ce que xam nga ne promoteur yooyu gis na loolu du gagné bi ko CNG di tëral, ñoom ñi ngi toog foofu.
Est-ce que mën nañ si dara?
Waaw, mais comme mënuñu si dara, est-ce que jar nañu koy wax? Bi ko CNG di tëral, ñi ngi foofu toog, ci seen kanam la ko tëralee, la joxe règlement yi, joxe ordre yi. Boobu joxe guñ, jëlaguñ date, joxe guñ seen i caution, kenn forcé wu leen ko, dañ ko joxe seen kanam, def lépp, ñu valider ko, mu dem demaat, gars yi ne non, nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Mais nag fi mu ne nii, bu fe comme dem na arrangé wu leen, liñ mën a def mooy dañuy ànd ak moom ba saison bii di ñëw rek. Bu ñuy defaat bilan bi naan lan lañ gis lu dox ak lu doxul, ñoom ñu teel a réclamer heure bi. Mais mënuñoo ñëw nii ci biir saison bi ñu ne na ko CNG bi dindiwaat ci biir saison bi. Beneen bi ci topp mooy buñ def calcul ne mbër buy ñëw di bëre ci say supporter dugg seeguñ ñu daan la. Mbër yi doon bëre premier combat 17 heures sax, seen supporter yàgg na ñëw buntu stade fekk ñu bëre bañ daan leen. Loolu moom ci làmb la bokk. Mooy li ma la wax rek, heure buñ miinagul la rek, buñ ko miinee rek day mel ne 17 heures bi mooy daw ba tey léegi, incha Allah.
Ah, kon daal mbër loolu la gis de, heure boobu kon ñi ci werante baax na ak baaxul, Mobile 2 joxe na ci point de vue am. Mais bu dee ci grand combat yi tamit, foofu 10 minutes 10 minutes la, noo ko gisee?
Waaw, loolu yëpp mooy li ma la wax rek. Grand combat jàpp nañ ko ci 30 minutes mu jeex ci une minute, jàpp nañ ko ci 15 minutes mu jeex ci 49 secondes, làmb jeex na ci une seconde. 10 minutes làmb bu melee nu mu war a mel da ciy neex. Yee nañ ñaan Yàlla rek combat yi ñëw te neex, parce que làmb ji fi mu ne foofu la toll, tolluwul ci xëccoo ci yenn détails yi. 10 minutes boobu ñuy wax nit ñi di ko kaas, benn mbër ñaanu fi Yàlla bëri une minute. Mbëri teel a ñëw, teel a sifflé, ñu teel cee jóge lañ bëgg. Te dama lay waxal ne la ku xeeb 10 minutes ci làmb rek da ngaa mus ta bëre 5 minutes yoo xam ne action yi tegloo la. Waaw, bis boo bëree 5 minutes yu action yi tegloo, di nga xam ne 10 minutes làmb du ay caaxaan. Te ñaari 10 minutes, ñaari ponkal bu ñu ci mënta daanante, mënatuñoo daanante ci leneen. Ñaari 10 minutes, ñaari ponkal yi entraîné mënuñu see daanante, dootuñu daanante.
Leen 5 minutes.
Waa, man koy wax dëgg Yàlla, temps làmb doy na ci quoi, du football. Football 11 ak 11 la, mais première mi-temps 15 45 minutes la.
Noonu la demee. Kon Mobile noonu la ko jàngatee li nga xam si ni mooy combat yi ñu bëgg a yóbbu 16h15 te tàmbali nañ ko sax, looloo am instant bi ak 10 minutes 10 minutes ci mbëru grand combat yi. Ginnaaw loolu dañuy des ba tey ci wàllu làmb rek, précisément duggaat biir Grand Yoff, muy écurie Grand Yoff mbooloo, ndax gis nañ ay mbër yu bëgg a def démission, génn écurie bi ak sanction yi ñu leen tegal. En tant que mbër bu nekk Grand Yoff mbooloo, loo ñu mën a jox ci information yooyu?
Waaw, comme ni nga ko déggee rek, comme noonu lañ ko déggee. Problème la boo xam ne am na, comme ni écurie yëpp di amee problème. Wax dëgg Yàlla, staff Grand Yoff mbooloo ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Mooy jël nañ mesures yi ñu war a jël, toog nañ ak seeni leader, def nañ li kilifa war a def bu amee problème ak njaboot, lépp def nañ ko. Lu ñu mën a seede la. Ñu ciy sant staff bi yëpp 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 yëpp. Ah, di wax ne nag am na loo xam ne décision lay doon. Ay mbër la yu nekk ci écurie, am combat bu taxaw ci suñu écurie, mbër yi dugg ci groupe WhatsApp bi ne mbër bi jël combat bi, bu delloowul combat bi dañuy bàyyi écurie bi. Mbër yi ñoo ko wax, seen décision la. Ñu woote réunion écurie bi, mbër yi ñëw taxaw confirmer waat loolu, même chose, ne day delloo avance wala ñu bàyyi écurie bi. Loolu nag nit mënu cee téye nit ku repp ak ku bëgg a tuxoo yam, téye leen du yomb. Léegi nag li staff bi war a def ak li ñenn ñi war a def yëpp def nañ ko. Mooy man Mobile en personne, bépp mbër boo xamante ne bokk nga ci loolu, yëkkati naa sama téléphone woo la, ci internet laay waxee, waxtaan ak yow li ma xam, parce que du doon leen loo xam ne dama ci wañaar loxo nit, dama lay mën a wax rek ci li ma xam. Ñi ma ci waxtaanal tamit ñu am seen point de vue, dama leen koy nangul. Staff écurie bi def nañ li ñu war a def, mbëri téye fi ñu téye. Xëy na nag làmb, CNG am na benn règlement bu mu teg pour mbër bu jóge ci écurie nii ak nii ak nii, parce que boo xoolee sax doon nañ ko fi dégg ci Franc bi mu waree jóge Parcelle mbooloo et tout, affaire yi demee noonu. Man nag Mobile 2 en personne, man bu ma bëggee jóge ci écurie nga xam ne jël naa sama décision, am na yenn sanction yoo xam ne bu ñu ma ko tegee dama leen di koy libéré te bàyyi leen ak seen écurie dem.
D'accord nga ci booy yi ñu imposé ñu fay 250 000, 50 000, 25 000?
Xam nga, xaw ma exact lan lañ leen ko imposé, xaw ma exact lan moo ci xew. Li ma xam mooy booy dugal nañ lettre démission ci bu ma juumul, ñu ne leen ku ci nekk bu fekkee bëgg nga ñu libéré la, da ngay joxe 50 000 francs. Te boo xoolee ñi ñuy laaj 50 000 francs, ku ci nekk bëri woon nga ci écurie bi, bu dee ñaari combat, ñetti combat yoo xam ne joxe woo 5 % yi nga xam ne règlement wu écurie bi, bi ngay nekk ci écurie bi, loolu mooy règlement bi. Tey man bu ma defee sama calcul dama naan 50 000 yooyu noonu ci loolu la dugg. Xëy na tamit gars yi def nañ ko ak ñoom pour wan leen ne bëgguñu leen libéré, toog leen ñu liggéey. Mais tamit ñoom mbëri ñooy xool rek seen propre décision bi ñu jël, parce que tamit nit ku nekk da nga koy bàyyi mu def li nekk li nga xam ne moo dal xelam. Parce que sport benn affaire la boo xam ne esprit bu tranquille moo koy def. Nit ku nekk fi mu décidé jàpp ne bu fa demee fa la esprit am di gën a tranquille rek, da nga koy seetaan ci loolu.
Mais booy li ñu def, ndax ànd nga si?
Non, bu ma amoon lu ma gënal Grand Yoff benn ensemble bi lay nekk, kon mënu ma wax ànd naa ci. Mais bu fekkee ñoom lu ñu engagé wu def ko, xam nga tey man mun naa comprendre booy taxaw ne écurie bi mooy doxee nii, dirigeant yi ñoo ma def lii, entraîneur yi ñoo ma def lii, loolu mun naa ko digérer. Wala dama fay nekk munuma am combat, loolu mun naa ko digérer. Mais ñiy dem ñi ngi bëre, nee nañ li leen yóbbu mooy dafa am ku jël koo xam ne seen adversaire la. Loolu lu ci nit man, yow boo amee combat bi du ma toog ci écurie bi, munuma ci dara.
Duñ la jàppale contact.
Loolu bañu ma ko, bañu ma nit jël combat nga ne ko sa combat bi nu ma la si jàppale contact. Loolu moom kum neex da nga koy def. Mais nag da ngay delloo avance bi wala ñu bàyyi écurie bi, loolu moom mënu ma ci ànd ak kenn, wax dëgg Yàlla. Te man ku ma xam-xam ne doxuma ci ay détails wala yu ñàkk fayda wala yi. Man nag mun naa am sama matu bopp, nga jël combat bu ma neexul du ma la contacter. Ba pare assumer samay responsabilité, écurie bi teg ma ci ay daan ma jël ko. Te man nit combat boo jël mu neex ma ak mu naqari ma, bu ma fekkee ci écurie bi dinaa la contacter. Combat bi nag mun na ma bañ a neex, mun naa ci bañ a ànd, mais comme écurie bi la ñu bokk te man it damay jël combat te xaw ma ndax la may jël neex na la, boo jëlee sa làmb naa la ci jàppale. Waaye la ma la ci bëgg a wax it naa la ko wax. Boo jëlee ci lu ma àndul naa la xamal ne lii ànduma ci, dinaa la ko wax ba mu leer, dinaa la ko wax ba nga dégg ko. Après nag li ñuy doxal ñu doxal ko.
Mais booy li ñuy kaas noonu nag, ki jël combat boo xam si nii d'accord ci seen adversaire la jël. Yow noo loo ko jàngatee?
Nu ma ko jàngatee mooy seen xam seen xalaat la ñu wax, seen xam-xam la ñu wax, ñu nangul leen ko. Waaw, mais ñoom tamit li ñu gis ba xam ne seen adversaire la, li ñu gis ba kaas ko et tout, affaire yi demee noonu, li leen déranger mun na déranger Mobile, mun na déranger keneen, mun na déranger kii. Mais man nag maa mat mat goo xamante ne nii nit mënul def Grand Yoff mbooloo di mbër ne man loo xam ne daf ma fay jëlee. Loo fa def nag te du yoon te nag mun na xari ma, dinaa la ko wax. Bu écurie bi yëpp dajee toog ma waxaat la ko, te ku ma xam ci écurie Grand Yoff mbooloo boo ko woon lii la lay waxaat. Mais kanta yaa fa def lu ma fay jëlee yow, Non, loolu mbër amul maxaama boobu noonu.
Ci membre fondateur yi.
Non, même bu dul membre fondateur yi, man lu ma bokk, ku ma ko bokkal mënoo ma koo bàyyiloo. Man noonu laay dundee. Mais nag boo ci defee loo war te def, ma wax la ko. Ñi ñuy yilif buñ dajee ñoom ñëpp toogaat, ma waxaat leen ne kii li mu def tegu ko fenn. Après ma kon newaat ci li ma nekk, ndax ba ma ciy ñëw yow taxawoon ma ñëw fa. Man ba ma fay ñëw yow jëloo woon combat bu ma neex ba ma ñëw fa. Kon bu ma fay jóge du yaay jël combat bu ma naqari ba ma fay jóge. Loolu laa ci jàngat.
Mais bi ñu réunion yow jël nga kàddu wala fekkee nga réunion?
Wax réunion yi njëkk yëpp fekkee naa ko, jël naa ci kàddu, wax naa ci li ma ci xam et tout, après jeex na.
Yaa ngi dem écrit ba?
Waaw, commencé gu ma nag, parce que fan yi yaram bi daa xaw a sutante, xam nga mu ngi noonu quoi, ñu nekkoon ci yooyu noonu di régler, mais Yàlla baax na, léegi rek incha Allah.
Léegi rek incha Allah. Noonu la demee nag. Balaa ñuy génn foofu ba tey, dañuy ñëw moom tamit ci wàllum làmbam. Mën nga ñu fàttali CNG yan daan la la tegoon ak fan la toll instant bi?
Waaw, daani nag et tout, du ma ci bëgg waxtaan muy sori, parce que li tax du ma ci bëgg wax muy sori mooy écurie bi ñu ngi ciy dox li nga xam ne moom la ñu war a dox, staff bi ñu ngi ciy def li ñu war a def, te en plus dañ ñu aaye woon di ci wax, wax dëgg Yàlla. Kon dañuy bàyyi rek ñoom ñu doxal ci li ñu war a def, ñun ñu nekk ci li ñu war a nekk, dara ban ñoo bett, parce que ñun ku ñu xam-xam ñu ci athlète, ku ñu xam-xam ñu ci nekk sportif, entraîner chaque jour, pare toog xaar Yàlla quoi. Yee ñu ngi ci loolu noonu. C'est juste nag dafa am loo xamante ne nii chaque jour dama koy wax, mooy làmb boo ne diw dafa yaru, diw lu baax rek lay wax, diw ku bëri kersa la, diw du siggi xool nit, dañ naan la kooku du nitu làmb. Kon làmb nañ toog defaat ci jàngat, te nit buy def lu baax nga toog di ko waxal, ñu ne daa am lu tax, daa am lu mu koy jox, daa am lu mu koy kii. Gis nga, man li ma waxoon démb laay waxaat barki démb. Man dama regg démb ci ngor, tey doog a ñëw, parce que du ma ne alal ndax du lu ma am, mais man regg naa démb ci ngor, tey doog a ñëw. Te dama lay wax ne la sama yaay liggéeyul ci sama kër papa lu ma war a toogee di waxal nit lu mu deful. Man gëm-gëm gi ma am mooy kenn warta tàllal loxo, waaye man gëm naan dama bokk ci ñi war a joxe. Man gëm-gëm boobu laa am, loolu laay dund. Ànduma kenn ci maay sa porte parole, yaay sama géer, maay sa géwél, ànduma kenn ci loolu. Man ñi may àndal yëpp nawle laa ànd ak ñoom.